Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit, ñu ngi leen ziar wér, di leen jox seen wàcc waay. Ñu bëggoon a dikkaat ak yéen rek ci naafila bis bi di tolloog fukkeelu guddi ak ñaar ci weeru koor, di 12e nuit du mois de Ramadan. Naafila gi nag tey 10 rakaa lay doon. Rakaa bu ci nekk nga tari Fatiha benn yoon, teg si Ixlaas juróom benn yoon. Sëriñ bi nee na ku ko def, incha Allah, des na ko wutal ca aljana 8000 soxna, 800 femmes, te des na ko boole ca dëkkandoo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te mel na ni ku jàng Tawraat ak ci Injil ak Zabuur ak Alquranul Karim. Te it des na ko jéggal ay bakkaaram, donte dafa bari ba toll ni duusu géej gi, maanaam vague yi. Te des na ko ca bindal tuyaab ak jaamu Yàlla 70 at, 70 ans. Mel na ni it ku goreel 1000 jaam. Te bu bés penc ba des na ko rambaloo lu ko soob ci ñi naroon dem safara, te dana tàbbi aljana te dees ko xisaab, inchaa Allah. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.